Ngeen di seetaan ngénte gi di ci wax lu baree bari. Man nag nandite la. Dafa am loo xam ne ñay xew rekk ñoo ko moom, am loo xam ne ña fekke si la, am ñoo xam ne ñiy seetaan la. Dama bëgg nag tey ma jàngal leen ci actualité bi xew pour quelques minutes. Ma ñëw ci liy dindi liggéey ñi ñuy liggéey ci bureau yi. Buñ la dëddalee ki nga bëgg, lan moo koy dindi? Jàppale leen ci xam-xam bi ma Yàlla may. Ndax TikTok bi dafa am ñoo xam ne àdduna du yàgg ba ñu wax ci diine, parce que jànguñ diine, xamuñ ko. Am ñoo xam ne boo bëggee reetaan, ñu reetaan loola, ndax Yàlla moo leen def ñu neex naturellement. Am ñoo xam ne bu ñu waxul ci viwu nit ñi, nit ñi du. Mais kenn ku ci nekk nag, sa choix, sa choix la, dama la koy respecter. Et comme Yàlla wërsëgalal nañu, ñun demoon neen daara ja, am tuuti xam-xam, dañ ci dimbalante ak jàmm. Aziz Ndiaye moo takk jabaram, am doomam di ngénte ngénteem. Am ñu mu invité, am ñu mu invité wut, am ñu mu ko yëgal, am ñu mu ko yëgalul. Waaye su yemoon foofu, kuñ invité wut, yëgaluñ la, waroo cee wax, waroo cee dugg. Mais nag dafa ñëw ci réseaux sociaux yi, te moom Aziz moo ko dugal ak ay jabaram ak mbokki Aziz. Lu xas dem ci réseaux sociaux yi nag, mënatoo wax nit ñi téye leen ci seen gémmiñ. Waaye bu xasee dem ba ci réseaux sociaux bi, yow sa ngor daf la tënk ca na nga war a waxee, sa diine daf la tënk ci nan nga war a waxee. C'est pas lu nekk ci étoile bi rek danga ci war a xalaat li la neex, wax ci lu la neex. Te bu leen fàtte ne ñu ngi jëm weeru koor. Donc den war a waajal koor gi. Jigéen su ko Yàlla mayee taaw bu góor, du diine de, waaye aada la ak tegtal, ñu ne kooku jur na ndono. Su taawloo taaw bu jigéen, ñu ne ubbi na wërsëgu jëkkëram. Kon le fait que Yàlla wërsëgal ko taaw bu góor rek, man moom suma gëm-gëm mooy doom ju jigéen ak doom ju góor yépp a yem. Doom ju jigéen sax a ma gënal doom ju góor. Waaye ku Yàlla may doom ju góor mooy may na la ndono. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi koy ndokkele moom jigéen ji ci loolu. Am na jigéen ju mësta sëy, am na ku sëy mësta am doom. Kon su xasee ba am doom te bokk ci communauté musulman bi, dafay war ñu ndokkele ko d'abord, maanaam félicitation, congratulations. Am jëkkër ni mu jëfee, surtout jëkkër ju baax. Am doom ci loxo Yàlla la nekk. Nga am doom, loolu balaa dara, balaa sañsa nga ak or yaak nangam, li njëkk mooy ñu félicité la ci doom ji nga am. Su loolu paasee, dama bëgg ñuy sóoraale dara. Gis nga nit bu amee doom, bu amee doom, li ñuy wax natural birth, mooy mu génn fi doom war a génne, ak ñu opéré ko mu génn fi doom warta génne, mais science moo ko indi muy solution. Bu bésu xew bi jotee, neen koy sóoraale ci yére bu xat buñ koy solal, ci créer ko espace bu muy amee boppam. Yenn saay nga gis nit ñu koy ngénte muy photo wu. Ngor rek ak bañ ko ko reetaan moo tax mu taxaw, mais day biiñ ndax mu ngi mettit yoo xam ne Yàlla rek ko xam. Yàlla rek a xam kii ñuy ngénte mettit bu mu dal.
Xew bi dafay neex, nit ñi concentré ci or, ci lekk, ci géwél yi, ci lépp. Mais ki biiroon 9 mois, biir bi la fa nekkoon génn, kooku wérul, hormones yépp ubbeeku. Ñu solal ko taille basse bu serré. Ñawkat ba lu rafet la sóoraale, mais ñawalut ko woon pour wér gu yaram. Ñu maquillé ko, mu nekk ci biir xew bi, dox rekk ci sipp bi problème la. Ñu ngi takk ginnaaw gi, takk biir bi. Mettit boobu, ween yaa ngi fees del, mu war a nàmpal, mu ngi sorewanteeg liiram, ñu koy topp, kaay taxaw, kaay photo, kaay nangam. Mettit boobu neen ciy sóoraale jigéen ñi. Mën na jóge ci ngénte gi, dootul wér. Du rekk Aïcha wala Aziz, non, dama bëgg jigéen ñi ci àddina bi yépp ñu sóoraale leen bu ngénte amee, ñu xam ne dañu jógee ci mettit te ba tey ñu ngi am mettit. Aloo xam ne Yàlla ci boppam moo la wàccee julli ba sa deret set, Yàlla xam na ne wéroo. Ñu takkal la taybaas boo xam ne ay nit a la koy solal, nga nekk ci xew bi, junne nit ñëw, ku ne nga war a nuyuwanteeg moom, wax ji rek dalay sonnal. Xanaa xamoo sooy wax da ngay utiliser plus de 46 sidit pour nga wax. Bala nga xam ne wax a métti nga gëmmentu, sa làmmiñ bi day bañ. Waa jigéen ji day nekk si métti, salaamaaleykum, waaleykum salaam, na macha Allah, amin. Su yàggee sa xel mi mooy dem. Mën nga manière ci xew bi, wax loo warta wax, def loo warta def, ñu ne dafa réew, dafa nangam, dafa yëg boppam, fekk du dëgg. Te jamono snap lañu nekk. Gis nga jamono bi Cheikh Ahmed di wax ak yow nga ras sa kanam, snap nen ko. Loolu rek buñ ko génnee day mel ni Cheikh Ahmed moo la naqari wala moo la neexul ci xew bi, te wallaahi du loolu. Meret moo baaxul ci jigéen. Sa hormones yëpp jaxasoo, nga war a wax ak 10 nit. Nit day ñëw nuyu la, nga ne ko mu ne maa dem ba xewam sañse toog di ko nuyu mu rasal ma. Loolu entre parenthèse rek la. Nen di sóoraale jigéen ñu am doom ñi ci seen bisu ngénte yi. Bu génnee benn 30 minutes, 45 minutes, war na am mbokkam bu ko jàpp dugalaat ci néeg, tekki yére bi, may ko mu tëdd, ñu jox ko doomam mu xool ko, nàmpal tuuti, ñu téyewaat doom ji. Ñu war a photo yëpp, ñu préparé leen, mu ñëw taxaw benn 30 minutes, photo wu duggaat. Ñu sóoraale wér gu yaramu ki am doom ci la bokk. Lii may wax nag, góor gu bariwut yërmande doo ko seetlu, waaye jigéen ju mu dalut doo ko xam. Te nag dafay yomb, yow xewloo xam ne biiroo biiraluñ la, nga toog rek, yow sañse ngay xool, maye waxtaan. Bu dee nag sa jikko dafa xaw a yées, nga seetloo ca kaa. Waaye dafa baax lool nag ñu sóoraale ki am doom, waaw, wér gu yaramam, sóoraale it xale bi. Yenn saa yi nga gis jigéen waru toog 2 heures de temps, te liir bu juddoo am une semaine, chaque 3 heures de temps war na nàmp. Boo duggee rek maquillé kat baa ngi taxaw, maquillé defaraat, nga demaat. Ñu fàtte doom ji. Dina am liir yu ñuy ngénte ngénte yu rëy, 5 heures de temps duñu nàmp seen weenu yaay. 5 heures de temps duñu nàmp seen weenu yaay, dafay am. Léegi Aziz Ndiaye jënd na ay or, Aziz Ndiaye defal na lii jëkkër jabaram. Dama leen di bàyyiloo xel lu ndaw, dama bëgg ngeen bàyyi ko xel. Xam nga lu tax or yi Aziz jëndal jabaram mu am xorom? Mooy dafa noppi, wanewut ne lii laa am, wanewut ne nangam laa mel. Dafa noppi rek def ko ngir jabaram. Àdduna yépp la saf. Gis naa ay jigéen yu ci kontaan ba mel ni ñoom ñoo takk or bi. Wallahi azim, dañu kontaan, maanaam seen xol a ci sedd, ñu di ko def seen statut ba mel ni ñoo bokk ak ay sa ndey ak baay. Moo tax yéen góor ñi, ma ne dee leen teral jigéen ñi, waaye na ànd ak noppi, na ànd ak sutura, na ànd ak yar, na ànd ak bàyyi nit ki mu waxal ko boppam. Teraanga doo ci jiitu borom. Jigéen ñu bari ñu ngi kontaan di ko def seen statut, bég ci lool. Man maa ngi xool, maa ngi gis, te mu leer ma ne xamuñ Aïssa.
Xamuñu ko. Mais le fait que am na jëkkër, jëkkër ji teral ko, boole ko noppi patak organisé, dafa sedd xolu jigéen ñi. Ñu bari yéene ko ko. Loolu mooy àddina. Kon yéen góor ñi, lan ngeen ci mën a jàng? Bañ leen a mel ni Cheikh Ahmed. Bala ngaa def wax, boo defee wax du am xorom. Góoru càppataat ngay mujj doon, góoru waxkat ngay mujj doon. Sa teraanga lu mu rëy rëy duñ ko gis. Dangay teralaate ba pare ñu xeeb la mbaa ñu yeb la. Mais Aziz dafa nekk rek di liggéey, di toppatoo soxlaam. Teraanga jot, mu wàccee ay teraanga, teral jabar ja ba pare noppi. Mu neex àdduna yépp. Gisuma kenn ku xolam set, ku xolam baax, ku ci bañ dara ak ku ci mer. Man gisuma ko. Ñépp la neex. Kon yéen góor ñi lay jàngal foofu. Ki am or di ko def, na am yar ba pare def ko. Xoolal, gis naa benn vidéo, lu importance lay wax. Gis naa benn vidéo kër Malick Naar Ndar. Wallaahi, këram dafa rafet, dañ ko tabax, dafa normal. Mais xam nga lu tax kër gi safut kenn? Borom kër gi mu ne moom milliardaire u Amérique la, donc ñu ngi doon xaar kër gu super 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 super. Ñu gis kër gu normalu Sénégal rek, donc kër gi dafa mujj ñaaw. Te wallaahi tallaahi, kër gu baax la. Man mii rêvé naa am ko, keneen ak keneen rêvé na am ko, mais borom wax ju rëy ju mu nekkee moo tax kër gi boo ko gisee di nga ne rafet na, waaye danga naan ay milliardaire u Amérique bi lii la taxaw, lii la tabax. Parce que xam nañu kër gu rafet, xam nañu këru milliardaire, mais moom li mu góorgóorlu ba tabax ko amatul chance ndax waxam ju bari. Waaye su fekkoon ne dafa noppi mët, ku jógee Sénégal dem ba Amérique tabax fa nga jógee kër gu rafet googu, normalement ku ne félicitation la la war a wax. Waaye maay seen baay, maa gën seen baay, maa mën seen baay, maa nangam nangam, looloo tax kër ga safewut. Kon wax di nga jëf lu rafet, wax ba mu yàqu. Di nga jëf lu ndaw, noppi mu am sens. Xaw ma ndax yéen a ngi dégg li ma leen di jàngal wala déggu leen ko. Tey nga xool li Aziz def, su si boole woon wax ju bari, taxaw waaw suma jabar nangam nangam, konoon teraangaam gi du saf kenn. Gis nga nit ñi nag, ma wax la dara ci ñooma, buñ amut or it am neen ngor goo xam ne duñu sàcc oru jàmbur. Bu ñu mënta xew lu rëy it am neen xol bu rafet, ku xew lu rëy ñu ne la félicitation. Mais boo leen waree jaay yabaate xeebaate, loo def soxlawuñ ko. Nit ñi ñoom loolu mu ngi ci ñoom moom. Takkuñu ay oru million de, mais am nañu ngor ba duñ ubbi seen tànk ngir or, duñu sàcc ngir or, kenn du leen def loolu leer lu baaxul ngir or, jaralut leen ko ndax seen dignité moo leen ko permettre. Boo ko defee noppi nag ñu ne la félicitation, ñaanal la Yàlla mu jig la, te gëm ne nag Yàlla mi la ko may yow moo leen koy may ëllëg wala seen doom am ko. La vie continue. Li ma gën a neex, Aziz tey, Aziz du milliardaire, benn taalibe la buy góor-góorlu di ut wërsëg, ñu koy ñaanal Yàlla am ko. Sénégal dañu gaaw ci milliardaire ak millionnaire. Aziz Ndiaye du milliardaire. Man xam naa ko, xam naa milliard, xam naa milliardaire. Nit ku baax la, di góor-góorlu, di wut lu mu am, bokk ak kër sëriñam muy Tiwaawoon, bokk ak njabootam. Mais jëfam ji jëfu milliardaire la, teraangaam bii teraanga milliardaire la. Sénégal nag moom, boo amoon benn 1 million taxaw ci Wally battre ko, ñu bindal la 3 millions, suba nga dem ci Pape Diouf di taxaw 10 000 10 000, bu yàggee ñu ne aka am teraanga, ñetti géwél waxal la ko, ñu ne c'est un milliardaire. Waxoon nañ ko fi Doro Gueye milliardaire la, bi mu amee problème mu 1 milliard 200 millions mënu koo fay. Milliardaire bu mënta fay milliard du amut.
Waxoon nañ ko fi Petit Mbay ba muy tëgg laa mu milliardaire la, Nick Nicolai ni milliardaire la, ana mu da ngeen ko déggati. Milliardaire du caaxaan. Montage financière bu baax mën na tax ñi xamul alal ne milliardaire nga, mais doo milliardaire. Montage financière bu dox, ay banque ngemb la, ay bailleur wóolu la, ngay dem ak a ñëw, mën nga di tourner ci milliard te doonagoo milliardaire. Donc du benn. Léegi nag jëfam ju rëy ji jëfu milliardaire la, jëf ji rafet, nit ñi apprécier ko. Léegi nag lan laa ci bëgg a jël man, lan moo ma ci intéressé mooy ñun góor ñi. Ñun góor ñi neen fexe. Ah, Aziz dafa xaraf ñu xaraf, doom la doom leen, jëkkër la jëkkër leen. Neen fexe ba li mu defal jabaram ñu defal ko suñuy jabar, loolooy nawle. Maanaam lii tey Aziz ñun góor ñëpp la dóor 1-0 pour Aziz. Man Cheikh Ahmed Cissé lii ma gis nii Aziz def, ah, bés bu ma Yàlla di may jabar naa def sax lu ko toll. Looloo war góor ñi ah.